Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal fii nga xamante ni tey ci nii mooy chaîne Deuxième Events en direction de Fila 2021. Ñu toog ak ki nga xamante ni moo yor lépp li nga xamante ni mooy wàllu koppar si structure boobu ñuy wax Deuxième Events. Dramé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum Diagne Modou, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Waaw, di kontaan trop ci dalal bi nga ma dalal tey.
Waaw, merci beaucoup Mamadou Dramé. Structure boobu Deuxième Events organisé Fila, foire internationale du Ladoum. Kii di Fila ni foire boo xamante ni tey éleveurs yëpp a ngi koy waajal. Léegi ku bëgg exposé Fila bi, fan ngay jaar ak naka ngay def ba am box si Fila boobu nga xamante ni tey nii ñëpp a ngi koy waajal, incha Allah?
Waaw Diagne Modou, mooy comme ni nga ko waxee rek, Fila moom foire la boo xam ne nii vraiment mën nañu wax ne éleveurs yëpp a ngi koy xaar, parce que bëgg nañ def foire boo xam ne daal ñëpp dinañ ci gis seen bopp ci wàllu exposition bi, wàllu produit de qualité yi ak stratégie tamit bi nga xam ne dañ ko def ba éleveur bu ndaw bi ak bu mag bi ñëpp yem la même pied d'égalité. En même temps aussi ñëpp mën a gis seen bopp ci foire bi. Concours yi aussi bëgg nañ ci def ay innovation yoo xam ne nii yu am solo lay doon. Ki koy gagné tamit bëgg nañ mu amal ko njëriñ ba ëllëg bu ñibbee seen kër ñu xam ne kii li mu doon sonn ci xar yi ak yooyu vraiment jar na ko. Yooyu yëpp daal ñoo ngi ciy liggéey. Donc képp koo xam ne nag bëgg nga cee exposé, lu simple la, parce que xëy na ak Covid 19 bi moo xawoon téye affaire bi, te comme dañoo woote mu nekk première fois, bëgg nañ tamit tekk ci loo xam ne ni kiy ñëw mbir mi day dal xelam, mu nekk ci lu leer. Moo tax booba léegi tamit ñoo ngi ko doon togg, doon xaar mu ñor, mais ak Covid bi moom moo taxoon affaire yi xawoon a yéex tuuti tuuti. Mais comme Yàlla def na mu ngi jeex, moo tax ñu bëgg a ubbi liste pour liste d'inscription bi. Mën naa wax ne tey moo nekkoon dernière réunion bi pour ñu mën a jublu ci wàllum inscription yi ak yooyu. Donc képp koo xam ne bëgg nga ci exposé, dinañ la jox lu ñuy wax contrat. Contrat boo xam ne nii da nga koy jël, lire ko, xool ba d'accord si. Moom moo nekk nii, contrat bi moo nekk nii, contrat bi moo lay lié ak ñun. Su ko defee boo inscrire, inscription bi 200 000 la. Boo ko inscrire si ngay ñëw, ñu jox la contrat bi, nga lire ko, signé, ñu signé, nga téye benn, ñu téye benn. Donc loolu daal, këyit bi ngay téye moom, jàppal ne mooy say 200 000 yi nga xam ne nii moom nga joxe. Léegi nag après tamit am na règlement intérieur bi ñu lay jox, parce que règlement intérieur dafa am solo, parce que loolu boo ko liiree, respecté ko, ñun ñi respecté ko, yaakaar naa ne dinañ foire si jàmm ba mu jeex te benn jafe-jafe du am.
Kenn du la wax ni lii xaw ma ko woon wala yëgu ma ko woon, looloo war jubluwaay rek.
Voilà, kenn du la wax ne lii xaw ma ko woon, kenn du la wax ne lii yëgu ma ko woon. Ñu ne danañ fexe ba règlement intérieur bi li ñu ci def, ñun ñu respecté ko, comprendre nga, mais yow aussi nga respecté ko. Su ko defee dinañ foire si jàmm mu jeex te kenn du ne xaw ma woon lii wala yëgu ma woon lii, parce que ay nit moom bu ñu nekkee ci mbir dafa war a am lu leen tënk, loo xam ne nii moom moo leen di lii. Waaw, su ko defee loolu bu ñu ko respecté, kenn ku si nekk rek, yaakaar naa ne jàmm daraan ñooy. Léegi nag règlement intérieur bi aussi, balaa ñu la kaa mën a jox, da ngay ñëw lire contrat bi, inscrire copie, ñuy def photocopie règlement intérieur bi jox la, nga téye si règlement intérieur. Waaw, noonu daal la mbir mi di demee.
Waaw Dramé, merci beaucoup. Tey jii nii wax nga ko léegi, package la. Ku joxe sa 200 000 da ngay am sa contrat, am droit benn box. Tey jii nii ku bëgg deuxième box nan ngay def? Ku bëgg troisième box nan ngay def? 200 000 de foofu lay yem rek, du am benn accompagnement par rapport ak aliment wala par rapport ak ngooñ, pour nga leeral ñi nga xamante ni ñooy seetaan affaire bi.
Waaw, képp koo xam ne joxe nga sa 200 000, di nga am accompagnement ngooñ, di nga am accompagnement ripaas. Am na sax loo xam ne ñoo ngi koy xalaat muy defar bâche yoo xam ne ñëpp koy niroole, mais loolu ñu ngi ciy liggéey te pareegul. Mais dinañ fexe tamit ba buñ ci yeggoon ñu subventionné ko ba nga xam ne tey ji boo demoon ñu lay nar a liggéeyal benn bâche 35 000, ñun dinañ fexe ba wàññi la si 30 % ci 35 000, te loolu bu boobaa day nekk ay 25 000. Loolu tamit dañ koo def rek pour innovation, pour que boo duggee ci foire bi bâche yëpp niroo, parce que su boobaa day am harmonie boo xam ne day rafet. Moo gën kii def bâche bu rouge, que la def bâche bu verte, que la def bu bleu. Donc mbir mi daal bëgg nañ daal nu mu gën a rafetee rek, gën a nooy tamit ci prix ci éleveur bi, ñu doxalee ko noonu quoi. Parce que boo xoolee foire gëj na am, forcément tey jii éleveur buy ñëw foire faaw nga defar bâche, parce que foire gëj na am, ancien bâche yi doo ko mën a indiwaat. Waaw, foofu dinañ fexe ba def subventionné ko ba nga xam ne daal képp kuy ñëw, bu la neexee say photo xar rek nga ñuy jox, ñu defaral la bâche boo xam ne dañ la koy yombalal pour.
Pour que ñëpp tamit mën nañu doole baas. Mais loolu jotewul ak dara. Waaw, li nga xam ne ni mooy contrat wu 200 000 bi quoi.
Macha Allah, muy nekk loo xamante ni lu am solo la. Maanaam gars yi, yéen a ko déggandoo. Bépp éleveur boo xamante ni bëgg nga exposer Fila, ah, Deuxième Events bëgg na la subventionné pour sa wàllu bâche, mu nekk loo xamante ni day nekk lu yomb si yow. Dramé, tey lan nga si yokk par rapport ak ki lay seetaan, par rapport ak ki nga xamante ni bëgg na am visibilité, par rapport ak ki nga xamante ni bëgg na jënd boxam, par rapport ak ki nga xamante ni mu ngi lay dégg nekk bitim réew, bëgg exposer foire boobu di Fila?
Waaw, su boobaa daal am na benn maquette bu ñu defar pour inscription yi. Am na ñaari numéro téléphone yu ñu fa def. Képp koo xam ne bëgg nga inscrire, mën nga woote foofu.
Waxaatal numéro yi.
Waaw, numéro yi, benn bi 77 la, 501 50 74. Beneen bi nag faaw ma xool ko, parce que defe naa numéro Abdou Thiam la. Ah voilà, këruuma ko nii, mais xam naa après bu ñuy kii dinañ ko dawal ci kii bi, comme ça numéro yi ñu koy gis. Léegi tamit, pour rassurer éleveurs yi, dañ leen bëgg a xamal ne ñun mënuñoo nekk juge et partie. Donc ñun ñi nga xam ne ñoo organiser Fila bi, duñ dugal suñ benn xar concours. Loolu tamit dañ koy def rek pour mbir mi gën a am transparence, xelu éleveurs yi tamit gën a dal. Li ko commencé si mâle ba ci mbote, ñun ñi nga xam ne ñoo organiser duñ ko dugal. Ñun dañuy def juste organiser foire boo xam ne nii foire autrement lay doon, pour que gars yi gën a gis seen bopp ci exposition foire yi ñuy def, parce que éleveur li mu soxla mooy bu exposé am visibilité. Visibilité boobu dinañ fexe ba mu am. Dinañ fexe ba biir foire bi aussi mu am ay guide yoo xam ne nii képp ku ñëw bëgg a visiter, bëgg ñu xamal la xar yi, dina am ay guide yoo xam ne ñoo la yóbbu ci box yi, expliquer la xar yi ba nga xam ko. Am na yeneen yeneen ak yeneen i innovation yi war a am, mais boo waxee lépp du neex. Mais daal nañ xam ne Diagne Modou, muy Dramé, muy keneen ñoo xam ne nii ci organisateurs yi lañ bokk, amul kenn ku ciy dugal xaram, li ko commencé si mbote ba ci mâle. Mën nañu indi suñu xar nag exposé ko pour gën a taaral mbir mi, gën koo rafetal, mais ñun duñ dugg concours, voilà.
Loolu mu nekk lu leer. Kon yéen a ko déggandoo. Tey maxu mun naa ñëw si biir Fila bi, yeneen famille mun nañ ñëw si biir Fila bi, mais Dramé, mais règlement bi interdirul organisateur bi exposé dugal xaram. Mais lu tax tey ku mel ni Mamadou Dramé bokk si organisateur yi, nit ñi doon xaar Maxu Sëy pour ñu natt ko, wala doon xaar Jongama pour ñu natt ko, nga taxaw ne Maxu Sëy kenn du ko natt en tant que organisateur? Loolu moral la wala éthique la wala lan la exactement, comme règlement permettre na la?
Waaw, moral la, parce que xelu nit li ko yàq dafa yomb. Te boo organiser ba pare bëgg a bokkaat ak gars yi concours, man sama xel nanguwu ko, te loolu man mosuma koo nangu. Kon du ma dem tey ba organiser ba noppi di def li nga xam ne man dama ko doon bañ. Maa gën a bëgg concours ñëpp nag, mais comme ñun ñoo organiser daal, moom muy mâle wala mbote, ba concours mbote amoon sax duñ dugg. Waaw, dinañ fexe nag ba lépp am transparence, même éleveur bii doogu dugg tey, bu dee moom moo war a gagné, vraiment ñu jox ko ko, waaw.
Macha Allah, gars yi yéen a ko déggandoo, mu nekk mbir mu leer. Dramé, lan ngay tëjee? Ban appel ngay woote par rapport ak éleveurs yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan?
Waaw, appel bi may woote mooy ñi xam ne lii dañ koy def ngir élevage. Élevage rek moo ci gagné. Waaw, élevage rek ciy gagné. Te ñi xam ne élevage tamit moo tollu foofu, ni làmb ji di amee tey ay promoteur yu baree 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 bari, noonu tamit lañ la ay nit war a mën a jugee ñoo nekk promoteur, teg loo xam ne nii day du bokk sax ak li fi daan am.
Mais gars yi ne ni Deuxième Events dafa jug pour concurrence association yi. Foofu loolu fay leeral.
Non, ñun dañuy dimbale association yi sax, mais concurrencé wuñu leen, parce que Deuxième Events tey jii bu organiser foire bi mu réussir, suba bu benn association yi jógee bëgg a organiser foire, mën na ñëw si ñun waxtaan ak ñun, ñu defal ko benn paquet na ko boo ñu joxee tant de millions, dinañ la organiser foire boo xam ne nii ak nii ak nii ak nii lay demee. Ñun suñ jubluwaay loolu la, parce que ñun si événementiel la ñuy yëngatu. Mais mënoo ñëw tey nit ki ne ko kaay ma defaral la foire.
Foire kese.
Voilà, parce que ba mënoo, waaw, tey mënoo ñëw si nit ki ne ko kaay ma defaral la foire te xamul lan nga mën. Mais ñun bu ñu organiser foire boo xam ne ñun ñoo ko organiser, vraiment gars yi gis ko, xam ne réussir na à 100 %, suba mën nañoo def ak partenaire ay yeneen yeneen i association yoo xam ne nii tey ñoom dañuy ñëw rek ne ñu paquet lañ bëgg, tant de box lañ bëgg, lii lañ bëgg ak lii ak lii ak lii. Xam nga, ñu organiser leen seen foire du début à la fin, nga xam ne ñoom doonuñ ci duñ ci am benn coono. Ñun suñ jubluwaay loolu la. Mais nag lii échantillon la boo xam ne nii faaw ñu dóor ko mu def bombe ba gars yëpp xam ne Deuxième Events si ñëw na. Waaw, parce que xëy na association yi dañuy def foire nii rek, mais buñ amoon tey jii benn partenariat ak benn structure boo xam ne ni day yëngu ci événementiel, xëy na ñoom dinañ jël mbir mi jébbal ko ñooñu. Su ko defee nga xam ne dootuñ ci amati ay coono.
Concentré seen
Ñu concentré wu ci seen i xar ak seen i foire ak yooyu. Yaakaar naa ne loolu moo gën.
Waaw, mais Dramé, yow mi nga xamante ni yaa yor wàllu koppar gi, tey ku gagné mâle wala femelle wala jeune mâle wala nangam ak nangam, est-ce que dina am cadeau boo xamante ni tey jii nii dina si yëg boppam bu baax, ay xaram yëg si boppam?
Képp koo xam ne gagné nga, bu dee mâle la, dinañ la yoral sa communication ba foire di ñëwaatee. Sa mâle mooy nekk au top boo xam ne nii communication bi ñun ñoo la koy yoral. Dinañ joxe ay lot yoo xam ne tamit mosul am ci foire. Loolu moom na ko ñëpp jàpp.
Waaw, dinañ joxe loo yoo xam ne incha Allah mosul am ci foire, waaw.
Mais Dramé, yaa ngi bëgg a xañ éleveurs yi maxu seen. Ah gars yi, maxoo ngi nii de, ah pour ñu nattaat ko.
Waaw, maxu de, ni ma ko gisee nii sax de, daa mel ni TP bi yokku na de. Waaw, te TP bi bu yokkee, hauteur bi day yokk.
Hauteur bi day yokkaat.
Waaw.
Macha Allah. Kon gars yi, am nañ mbégte dalaloon Mamadou Dramé. Waxal sa dernier mot rek, su ko defee ñu dig gars yi incha Allah rabbi foire boo xamante ni tey jii nii pour éleveurs yi la, mu nekk foire boo xamante ni day yokk engouement li nga xamante ni mooy élevage laadum bi ak yeneen filières yi nga xamante ni dinañ fa ñëw, muy nag, di fas, di yeneen espèces yi, muy pigeon, di ginaar brahman yëpp. Yaakaar naa ne yooyu yëpp dina fa am, Dramé, incha Allah.
Waaw, lancé appel bi daal mooy di leen woo ci foire bi, te ñu xam ne foire yu jàmm la, te éleveurs yi namm nañ foire, parce que foire gëj na am ak Covid 19 beeg stress beeg yëpp. Dafay laaj nag ñu am foire boo xam ne ni li passé woon yëpp donc dinañ ko mën a fàtte. Kon maa ngi woo ñëpp, na gars yi teel a ñëw inscrire, xam nga ñu mën leen bind ci liste bi, parce que tamit nombre de box yi dañ koo limité, te tamit bëgg nañ, bëgguñ kenn mer, bëgg nañ ñëpp exposé. Kon na gars yi teel a ñëw.
Mais daa mel ni am na ko inscrire tey rek.
Si, am na ko inscrire tey, am na ñeneen ñu bëggoon a inscrire sax, ñoo ngi may dégg, mais man maa leen waxoon nañ xaar. Donc te nombre de box yi comme dañ ko limité, ku bëgg a ñëw moom booba nga teel a ñëw.
Nombre de box yi ñaata la?
Waaw, pour l'instant daal 150 box lañ ko bëgg a def, parce que foire bu yem lañ ko bëgg a def, parce que tamit ñëw ci foire ay 250 box, 300 box, da ngay wër ba dootoo amati repère, loolu neexul. Foire box yi dafa war a yem, yow miy wër doo sonn, ba pare da ngay am repère ci xar yi ngay wër, comprendre nga, voilà.
Mais maanaam ñi nekkul Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, est-ce que ñooñu tey am nañu opportunité jënd box ñëw compétir?
Bien sûr, bien sûr, foire bi foire internationale la. Mali, Mauritanie, Gambie, ñëppay ñëw, waaw.
Donc ku jënd box rek am nga droit dugal sa xar.
Képp ku jënd box am nga droit andi sax.
Mais waa Sénégal, bu ñu xoolee ba Malien wala Mauritanien wala Gambien ñëw jël meilleur mâle bi, est-ce que loolu nekkul leneen?
Ah, lu mën a nekk la de, parce que mbañik danañ ko préparer te dina ñëw.
Ah.
Te doofu xar la.
Macha Allah.
Kon nag na ci gars yi bàyyi xel. Waa Mauritanie duñ bàyyi gars yi affaire bi de.
Waa Mauritanie.
Waaw, waa Mauritanie. Man Mauritanie daa gën a ragal.
Mauritanie de.
Waaw, ñoom laa gën a ragal, parce que am na ku ñuy wax Ali Camara ku nekk foofu.
Waaw.
Non, ragal naa ko.
Ah, waa Gambie tamit duñ ci bàyyi ginnaaw ak waa Mali. Kon mbokk, yéen a ko déggandoo, muy foire internationale du Ladoum. Yal nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm, que le meilleur gagne. Jërë ngeen jëf. Deuxième Events moo leen indiloon li nga xamante ni mooy présentation foire boobu, muy règlement beeg li nga xamante ni mooy contrat ak li si aju yëpp, ak si wàllu communication beeg marketing bi. Jërë ngeen jëf. Seen présentateur muy Diagne Modou. Merci beaucoup à tous, ba beneen yoon. Waaw, salaamaaleykum mbokk éleveurs yi. Tey ñoo ñëwaat suñu deuxième numéro bi pour def benn présentation boo xamante ni muy lancement li nga xamante ni mooy wàllu FILA 2021. Ñu am sunu première éleveur bi nga xamante ni jënd na li nga xamante ni mooy box Deuxième Events, jox ko contrat am lépp, ñu koy wax Kéba Dramé. Kéba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Diagne Modou, ñu ngi leen di fay, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw, am nañu mbégte par rapport ak tey FILA, muy foire internationale du Ladoum, Kéba ñëw jënd boxam. Kéba, lu tax nga jënd box bi?
Waaw, dañu xam ne wax dëgg Yàlla foire moom dafa bokk ci élevage, te comme ñin moom loolu mooy suñu yite pour que chaque fois di doxal loo xam ne day doxal élevage, ñi ci teg suñ loxo. Loolu moo tax ñu ñëw. Comme wax dëgg Yàlla loo xam ne day doxal élevage, suñu koy gisee tamit suñ ci mën a jàpp pour mu continuer dem ci kanam, loolu mooy waral ñu ñëw teel a def suñu inscription pour foire bi xumb te neex.
Waaw, kon sa contrat moo nekk ni léegi, won ko ñi nga xamante ni ñooy seetaan, ñu xam ni Kéba contrat moo nekk nii. Kon Kéba, ñu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm ak salaam. Merci beaucoup. Kon rendez-vous FILA 2021, incha Allah.
Incha Allah, yal na ci Yàlla def jàmm rek. Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf.